Mbokk yi, bokk na ci soxna Maam Fatou jébalante lenge sànq diggante ministre tourisme ba woon Thierno Lo ak ki ko fa wuutu Youssou Ndour.
Balaa mooy jël nag lengem yi, moom Youssou Ndour mu xam leen ni que fi mu ne nii dafa bëgg waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy liggéey ci secteur bi ngir jëmale ko kanam. Ki teewaloon foofu nag TFM mooy Chérif Dia. Image u Amady Biagui ñu seetaan li.
Ginnaaw bi mu defee 3 at ci boppu ministère bu tourisme, Thierno Lo jébbal na lenge yi ki ko fa wuutu di Youssou Ndour.
Di dalal ministre Youssou Ndour, ma war ko jox lenge yi pour que mu doxal tourisme Sénégal. Loolu mënuma def lu rafetlu ko. Ki ñu fi indi, am nañu yaakaar que ne lépp lu ñu fi defoon war na ko mën a jëmale ci kanam, parce que Yàlla may na ko coefficient bi ak atu yi nga xam ne bile moom la nit war a def pour jaay tourisme. Parce que tourisme mooy soo jëlee li nga xam ne bile yor nga ko yëpp ci sa aada, yor ko ci sa nekkin, yor ko ci li nga xam ne bile ci dañ kumpa li nit ñi war a gis ci yow, da nga ko war a jël pour dem yóbbu ko jaayi ko bitim réew. Koo xam ne kii nag doon na dem ci bitim réew di jaay aada Sénégal, di jaay pexe Sénégal, di jaay xam-xamu Sénégal ba ñu ràññee ko, defe naa ni pour que mu jël secteur bu mel nii dina war a yomb ci moom.
Ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu secteur privé bi, ñoom it am yaakaar ni Youssou Ndour ñëwee ci boppu ministère bu tourisme dina gën a ubbil buntu bi secteur gën koo yokku.
Nous comptons sur vous, n'est-ce pas, pour développer ce secteur.
Ministre bi ñu dénk wàllu caada ak tourisme di Youssou Ndour dégg bu baax xalaat yi nga xamante ni moom la kim fi wuutu xalaatal ko. Youssou Ndour dalal xelu ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyandoog ca ministère ba ba pare daal di wan ni mu bëggee yor li nga xamante ni moom mooy département bi.
Ki nga xam ne que tey moom laa remplacé, dañu xaw a bokk doxalin, ndax moom dafa jóge ci secteur privé ñëw dugg ci administration bi, yore ministère du tourisme. Bi nu waxtaanee, yéene na ma, baaxee na ma ci xalaatam ak gis-gisam, wax ma aussi jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am ci place bi. Sensibilisation bi dina am solo trop ci sama liggéey, yëgoo bi dina am solo trop ci sama liggéey, dem seeti nit ñi aussi dina am solo trop ci sama liggéey par rapport ak ministère. Dem bitim réew aussi joxe fa ay garantie ci wax ak ci nekk li, ndax nit ñi il faut ñu dem seeti ji leen.
Ca passation de service ba nag yaram dawoon fa ñi nga xamante ni ñoom ñooy personnelu ministère ba daal di ñaanal ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour ngir mu daal di réussir lii di mission. Ñu jóge fa am visite guidée ca galerie ba ba pare moom Youssou Ndour daal di gunge ki nga xamante ni mooy Thierno Lo mi fi wutu.